Kaawu yaay la.
Sa yaay lu mu def?
Dafa amoon benn waay bu ko bëgg bu mu doon sëyal.
Waaw.
Léegi mu xëy xëy tas sëyam.
Waaw.
Parce que mu ni bëggatul ndax waa ji bëggatul waa ji daal.
Waaw.
Kenn raison wam ñu wax jëm kaw jëm suuf, famille bi ñëpp wax, mu ni bëggatul.
Waaw.
Léegi bi mu tasee sëy bi, léegi mu ni dafa jël benn kër, parce que man nekkuma Sénégal, man dañ may woo rek di ma expliquer, mais man heure bu ma ko woowee dañ ma dañ ko abal benn kër, loolu la may wax. Léegi récemment la ma raqam bu mbokkal ndey ak baay woo ñi ma ndekete kër googu mu nekkal daam ku mu fa nekkal.
Waaw.
Te kooku mu fa nekkal ñeena kooku la bëgg, nañ ko ko may, te déjà sama yaay moom ak kooku fuuf mën na koo jur. Kooku aussi waa ji aussi boroom ñoon di def ay liggéey la. Léegi d'après sama maam recherche yi mu def ci maamat yi mu dem, dañ ne ko waa ji da koo def loo xam ne fi mu toll nii gisul ndey gisul baay. Man mii doomam sax ma waxtut ak man, waa ji rek lay gis.
Yéen kon da ngeen jàpp ne waa ji dafa liggéey sa yaay?
Waaw, parce que waa ji dafa ñëw ci dëkk boobu noonu di faj ay jinne.
Waaw.
Léegi moom mooy meer yooyu di may lekk rek, man sama yaay genre boobu la. Léegi heure bu toggee da koy may lekk. Léegi heure bu ko mayee lekk, waa ji da koy may, bu rayee dara nii da ko ciy may mu togg yàpp wala ginaar.
Ok.
Léegi nag ñoom ñaar ñi am affinité di am affinité, waa ji di ko topp di ko topp di ko topp ba mu tas sëyam, mu xëy xëy buub ay bagaasam daal di dem. Heure bi
Pour dem nekk ak waa ji.
Nekk ak waa ji, waa ji la nekkal. Man res yàgg weeru koor gi laa ko woo appel vidéo, dégg ay baat, man ko suuf mu jox ma waa ji, ci laa ko depuis boobu dégguma, woowuma ko, woowuma. Dem nañ maaman buñ dem ñu ni dañ ko def te liggéey bi dafa foor. Kenn mënu koo dindi.
Dafa foor kay. Ba mu jaral ko mu tas sëyam dem topp ko mel ni xaj ak meetaram.
Waaw, léegi yaayam heure bi daa feebar bi mi ngi ci diggante dund ak dee, ndax loolu da koo metti.
Sa maam.
Ndax waa, ndax ñun dañoo gëm diine. Léegi nag sama maam malgré que nii mu feebaree nii sax nanguwul dem fi ñu dëkk ñun seeti ko, nanguwul dem seeti ko, te ñeena buñ ko may waaji dina ànd ak waaji daw, néewam sax duñ ko gis. Man jéem naa koo napp vocal ko ñu ko tànnal man wala waaji, jour boobu laa ko gëj a dégg, lijjanteetuma faaleetuma, maanaam tànn na waaji.
La.
Ñaan naa Yàlla ba sonn, jaaxle fu ne dem nañ fa, te man fii ma nekk nii mënaguma fee liggéey, sama papier kiiwagul, waaye soo maam maaman bu mu xam dem na fa, mais dara. Lu ne def nañ ko, lu ne def nañ ko, te yàgg na léegi moom un an bi affaire bi amee léegi ba tey mi ngay waaj.
Mais yow sa yaay ñaataat la am?
44 ans, quelque chose comme ça.
Bon, jeune la, du mag. Te yéen xamu leen fu mu ne wala xam ngeen exactement fu mu ne?
Am nañ fi mu nekk kay.
Waa, xam ngeen fu mu ne, waaye lu ngeen koy def? Magum jëmm la di, foo koy jëli jee? Ma ne ko magum jëmm la di, da ngay dugg kër jàmbur di doore ba ñu yóbbu la police, violation de domicile.
Yaayam ñeena ko ñibbisi sama wet ba sonn mu bañ, wax nañ ba sonn mu bañ.
Yu teyu ko kay, ma ne ko teyu ko. Police lan la mën ci li sama yaay dañ koo liggéey? Loolu ban policier moo la ciy tëj? Kan lañ ciy tëj? Da nga am preuve liggéey bi? Amoo preuve.
Billaay, te ak di ñoo nekk intellectuel, jàng, di dem bureau di ñëw, waaye daa xëy xëy bàyyi liggéey bi, yoroon magasin bu mag, di dem Maroc di indi ay bagage ñëw, xëy xëy tëj boutique ba, topp waaj, nanguwul liggéey, nanguwul def dara, topp waaj rek. Waaj ay jinne lay faj.
Kii kay da koo jekku jekku na sa yaay de. Lii moo tax gis nga, moo tax yenn saa yi nit di soxor, da ngay gis nit ku baax ba jékki-jékki soxor bon, ñu naan kii aka soxor, waaye boo xamee la mu daj balaa muy soxor nii, bu la ko nettali woon nga jàpp sa bopp bi. Lii moo tax kenn bëggatul def lu baax. Yii moo tax. Xoolal yaay kii, lu baax moo ko ci dugaloon de, gis ne kii yorul mbokk, yorul dara, dëkk benn dëkk këram, amul ku ko toggal, amul lenn, mu togg di ko yàqal. Këlee tamit entre dëkkandoo, bu rayee dara, bu rayee nag ñëw andil ko, bu rayee ñay andil ko, lu mu ray, bu rayee golo andil ko, andil ko ci pooj wala xàpptaat. Kii tamit yaayam jël togg entre dëkkandoo rek, dañuy wóolante, amul problème. Ci loolu noonu yooyu mu ko daan jox noonu, foofu la ko joobee nag. Loolu da ngay neex affaire lekk moom, da ngay neex a liggéey di lekk rek.
Nga jàllale ko mu dugg des ci sa biir bi. Xam nga ne liggéey boobu, ah, kii jekku na sa yaay de. Ma ne ko jekku na yaay bi.
May yi mu lay jox moom day faj, xamoo lum la ci def, waaye pour moom ni mu mel noonu la ñëpp mel.
Loolu la de.
Ni mu
Ma ne ko loolu la. Daa am ñoo xam ne seen mbaaxaay foo ko natt weesu na fa. Dañuy baax ba mujj, ah, xaw a merci lébu comme sa yaay la, bàyyi ma bañ a yabaate. Waaw, ma xoolal, wuy ma. Est-ce que yéen tamit du ngeen jaar ci beneen côté bi? Waaye yéen lu ngeen def rek moom day gën a dàbbali de.
Am na boo xam ne sama maam fay na 50 000 bañ jox ko sangat yeeg yooyu noonu. Waa ji yee ko fajar ñi ko am na sangat yu ñëw, buñ la ko joxee bu ko sangoo.
Ah, du gis nga. Waaye déggoo li ma la wax, moom moo dëkk ak sa yaay. Xam nga yéen koo xam ne mënu leen ko sang, mënu leen ko takkal dara, kooku mënu leen def dara ci moom. Ka ngeen di xeexal moom ak seen yaay moo dëkk. Yéen bu ngeen defee benn, moom 10 lay def. Taalibe Bamba, sa question bi xanaa dangaa bëgg kooku dem ñuus ko. Sa question bi lu mu fi ut, Taalibe Bamba? Taalibe Bamba nee na ndax am nga mag bu góor. Xam naa daa bëgg pour sa mag bu góor bi dem defaral ko bagage. Kon police da koy jàpp. Yow sénégalais xamul ku fayu de, xamul ku tooñ, ku fayu lañ xam, pardon, ku fayu lañ xam de. Kii bu dooroon waa ji ba mu porté ko plainte, tama du ko ëppi riir de. Luy loolu dëkk luwaa la. Yow tamit nag nekkuñu ci jungle bi, comme lu neex waaye def, jàpp ne dëgg dóor ko nii parce que daa nekk ak sa yaay. Ah, kaso direct, kaso ba daa tàng en plus yi, éviter loolu. Wuy ma, ma chérie. Gis nga problème bi mooy fu mu ne nii yéen mënu leen ci daara. Ñaan Yàlla rek ngeen mën, parce que fii ku fi mën Yàllaa la ëpp doole. Ñaan Yàlla kese ngeen mën tey, ñaan Yàlla teggil leen lii.
Ah, ñaan nañ ba sonn moom.
Ah waaw, loolu moom mën naa ko gëm, mais la ngeen bëgg a def ci lii? Vous n'avez pas le choix, ma chérie, malheureusement vous n'avez pas le choix. Def ay ñaan, def ay ñaan ci sa yaay, toog di xaar, def ay ñaan, toog. Lu moom lu mu mën-mën fii, koo gis sëriñ bu fi mën mën mën, am na ku la gën a mën.
Dëgg la.
Man bu ma doon yéen du ma ko bàyyee noonu de. Sama yaay moom dinaa def tout ba récupérer ko. Dinaa def tout, bu jaralee ma ruiné wu sax dinaa ruiné wu, mais sama yaay moom dinaa ko liggéeyaat mu dellusiwaat ci suñuy loxo. Maa mënoo maa mën, dinaa fa fu ma dégg kii baax na, dinaa fa dem wastu fa àq. Waaye duma la bàyyeeg sama yaay noonu nga utiliser ko. Moom mu ngi liggéey ba léegi sa yaay, wala arrêté na, wala xamu leen ci dara?
Sama man boobu laa gëj a dégg, wax dëgg Yàlla. Man depuis boobu sama xol mayuma ma woo ko.
Ndeysaan.
Koor ga ba tey woo ñëpp, famille bi ñëpp nee naa ko. Man leen man nag duma ko woon, ndax man fii France yi ma nekk, man kese maa dëkk, yor sama appartement. Man kenn yabuma, kenn amul fitu ñëw sama appartement. C'est que moom mi ma jur moo am jot fitu tëdd kii dëkk ak góor. Man awma lu may wax ak moom, dëgg Yàlla.
Ndeysaan. Sa yaay teyul lii. Xam nga mag bu toll nii ngay dem di dëkk ak góor, loolu ban yaay moo koy pour jox leen le mauvais exemple? Loolu benn yaay du ko bëgg, ma chérie. C'est juste que li muy def nii teyu ko, teyu ko de, wax dëgg Yàlla. Sëriñ dafa naka, xaw ma nañ koy waxee, liggéey moo diis te bëri doole. Doo tey sax mën nañ la liggéey ngay def yu doy waar te doo ko tey. Tayu ko de. Man bu ma doon yow, wax dëgg Yàlla, du ma mere sama yaay, parce que yii tayu ko. C'est vrai que mën nga koo mere parce que danga naan nan la magum jëmm di defee yenn yi nii, mais kii ba muy leer tayu ko de.
Loolu baax na.
Ah, en tout cas courage ma chérie, parce que franchement lii lan lañ la ciy wax, maa rey day taali. Ii yéen sëriñ si, bu leen doomaraam yi def yu bon yi, bu leen Yàlla jàppee baax na. Man Yàlla yàqamti na ma, waaye yéen it Yàlla yàqamti na leen de. Allo?
Allo.
Oui.
Allo.
Oui.
My bestie, ci loo ne?
Ça va et toi?